Gëm leen dina gën a baax ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi. Xéwal a ngi nii, naataange ngi nii, ak góor gi njëriñu neen la. Boo xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey, war nga gëm ne ñun góor gi dañuy ci ngoy. Sa wax ji dëppoon na say jëf lay dolli ñoo. Sa wax ji dëppoon na say jëf, góor gi wàccoon nga ñun. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Naan mag la manul, wax ju yàqu la, mu ngi def lu ndaw li manul. Mag ñi mat a bàyyi ci réewoo, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat. Darfour, Guinée-Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance, adduna bi yëpp jóg di seede laay bu jàmmam. UNESCO woolu ko mu ñëw sargal ko prix Houphouët-Boigny bi firndeel ko. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Yiite dafa metti ci nitu tey yàkkamti nen doo ko jëriñoo mukk te tojuloo ko. Chantier yaa ngi nii foo jaar ci réew mi teg ci sa bët, weddi gis bokku ca. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Yar ca ba ngay ndaw, xale boo ko bëggee di ko aar, yar ko, jàngal ko. La case des tout-petits njëriñ a ngi nii te lépp ci say pexe la. Xale yi bu ñu màggee ëllëg raw seen maas. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Def ko ci éducation nationale lu kenn deful. Plan REVA bi béykatu réew mi naw nañ ko. Plan Jaxaay baa ngi gaayaa ngi nii te ji sanc nañu. Ey bu demu doon tey. Góor gi yéex nañu cee jot, yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Sénégal moo raw ci réew yi Afrique 2006 fi nu jëlee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi fii Touba Mbacké ci dëkk bu sell bi ngir tàmbalee fi li nga xamante ni mooy suñu campagne. Di sant Yàlla bu baax, di sant Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di defe fii déclaration bi nag ci suñu kanamu waajur Serigne Bara Dolly Mbacké mi nga xamante ni moom mooy symbole parti bi te nekk président Ablaye Wade, ñun ak njabootam. Di gërëm Yàlla ci li passé, di sant askanu Sénégal, rawatina waa Touba ak Mbacké, ci ginnaaw bi nga xam ni xat-xat yi nga xamante ni fan yi ci ginnaaw daloon nañu, ñoom ñëpp ñu maas seeni ñaan ak seen jàppale ba Yàlla dogal tey seen doom dellusiwaat ci seen loxo. Kooku ñu ngi sant kilifa diine yëpp, di sant waa jàngu bi, di sant Sénégal yëpp, xam ni seenu ñaan tax na lépp woyof, ba tax na Yàlla dogal na génn naan nañ ci jàmm ba ñëwaat fii Touba Mbacké ngir ànd ak ñin war a àndal ci coalition Wallu, muy intercoalition Yewwi bi nga xam président Ablaye Wade moo jiite coalition Wallu bi, ngir que ñu mën a dem ci élection yi. Di gërëm Yàlla bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di xam ni ñun mënuñoo fay waa Touba ak waa Mbacké ak Sénégal gépp ci seen taxawaay ginnaaw bi ñu tànnee yóbbu woon ñu Assemblée nationale ci 2017, ñu liggéey fi liggéey bu am solo ba ñëpp xam ni lan war a liggéey yëpp def nañu ko.
Ñu ñëwaat nag di sàkkuwaat ngir delluwaat Assemblée nationale googu ngir continuer liggéey bi, ngir projet yi nga xamante ne nii fas yéene nañu ko yóbbu assemblée ngir ay réforme, Yàlla dogal ñu mën koo am, man koo matale, ngir ginnaaw boo xam askan wi jox nañu majorité. Bokk na ci bu ñu Yàlla mayee ñu dellu Assemblée nationale, li nga xamante ni mooy procès ngóor jigéen, muy loi boobu, man mii lan wax ni naa ko porté ngir ñu wote ko, ngir ni ko kilifa diini yi bëggee. Beneen bis topp mooy bëgg nañ def ay modification ci code pénal ak code procédure pénale. Ku ne xam na ni kaso bi ñun fay tëj ñuy toog 5 at, 6 at te kenn siisawu leen. Bëgg nañ def ay réformes yoo xamante ne bu ñu si àggee, instruction bu nekk du passe 3 at, comme ni ko France amee, yeneen dëkk yi amee ko noonu. Bëgg nañ tamit fexe ba nga xamante ne dugal benn réforme boo xam ne ci code pénal bi ak procédure pénale, boo xam ne procureur de la République deetul am sañ-sañu mel ni moom kese di def mandat dépôt, ndax ñu ne ci kaso bi ñu ci baree bari dañ leen koy def ba pare fàtte leen foofu noonu. Loolu bëgg na, bokk na ci réforme yi. Bokk na ci réforme yi, incha Allah, bu ñu ci Yàlla mayee, li nga xam mooy code électoral bi, muy article 29 et 30, ñu def ay modification ba nga xamante ni suñu frère Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñu mën leen delloo seen droit civique ak civil ngir ñu mën a bokkaat ñi nga xam ñoom la ñuy laaj pour baatu askan wi, muy le 24 2024, incha Allah. Da ngeen xam askan wi ni ñun lépp lu ñu def ngir yéen la, lépp lu ñu teg tamit yéen askan wi yéen a tax ñu teg ñu ko. Kon yéen waa Touba, yéen ñi nga xamante ni man seen doom laa, taxaw taxawaay bu am solo ci pencum ndawu réew mi, ba heure bu ma yëkkatee sama kaddu ñu xam ne député bi dëkk Touba yëkkati na kàddoom. Maa ngi sàkku yéen waa Touba yëpp ngeen mobilisé wu bu ñu si àggee le 31 juillet, ngeen jóg yéen ñëpp dem wote ji massivement te woteel président Ablaye Wade mi nga xam ni taalibeb Serigne Touba la, liggéey na Serigne Touba lu rëy loo xam ni Serigne Mountakha barki démb rek wax na ko. Nee na liggéeyu président Ablaye Wade bokk na ci titre foncier Touba bii nga xamante ni moo ko yokk, te bu si yemoon dong mu doy. Nee na tey bu Serigne Touba amee jumaa Dakar Massalikul Jinaan, président Ablaye Wade moo ko joxe ba noppi wàcc boppam jox Serigne Touba. Kooku ñun mënuñu ko fay, ndax ñun Serigne Touba képp lañ am, Serigne Touba képp lañ bëgg, bëgguñu leneen. Kon nag ku ñu xam ni fonk nga Serigne Touba, ñun ñoo la war a fonk, jàppale la. Ndax tey jii si dëkk bi gis nañ si loo xam ni ku ne xam na ni nekku loo xam ne lu jaaru la. Dëkk Serigne Touba bi ni mu toll ak ni ko Serigne Touba fonke woon, tey bu ñu demee ba di fi gis ay drapeau yoo xamante drapeau ngóor jigéen la, yaakaar naa loolu lu war a dakk la. Loolu moo tax projet boobu noonu, incha Allah, askan wi yëpp nañu maase xam ni xeex boobu suñu xeex la. Bu ñu demee assemblée daan ko jàllale comme ni ko président yi nga xamante ni maanaam mooy ñu bokkoon si coalition bi yëpp déposé woon, ba waa coalition Benno Bokk Yaakaar resté woon ko. Ñun fas yéene nañ ko jàll bu ñu amee majorité si intercoalition boobu noonu. Yéen askan wi, dund gi seer na, ku ne xam na ni ceeb bi yokku na, diw gi yokku na. Loolu lépp lu ko waral mooy cuune goo xam ni ki yore nguur gi def na ko. Projet loi yu bari yoo xam ñëw na Assemblée nationale, bokk na si yi ñu doon bañ, muy li nga xamante ni bokk na si muy loi code électoral bi nga xamante ni képp ku manifester bu ñu la jàppee jiiñ la ab terroriste. Loolu ku ne xam na ni def nañ si lu nekk ba demoon Conseil constitutionnel. Bu ñu Yàlla mayee ñu dellu assemblée, loolu lépp ay réforme la ak ay modification. Kon bulletin bi moom ñëpp nañ ko xàmmee, xam ne président Ablaye Wade moo ci nekk, photo moo si nekk. Bulletin bi dafa sonn, mu am xobu gub bi. Képp koo xam bëgg nga woteel président Ablaye Wade, bëgg nga woteel coalition Yewwi bu Ousmane Sonko nekk, bëgg nga woteel Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñi mu àndal, bulletin bii mooy bulletin bu baax bi. Beneen bulletin bu ngeen fa fekk, bu ngeen ko jëlee, bu leen ko dugal. Bii lan war a dugal, yéen ñi dëkk Touba ak Mbacké ak communes yi nga xamante ñoo wër yëpp, muy 14 communes yi. Kon nan dugal bulletin bii, ndax bulletin bi mooy bulletin coalition Wallu bi ba président Ablaye Wade nekk si, photo moo si nekk, mu am maanaam xobu gub bi. Ku ne xam na ni symbole la. Kon yéen askanu Touba ak askanu Mbacké, seen doom ki nga xamante nii yaakaaram yëpp ci taxawaay bu mu war a am ci yéen la ko yaakaare, lépp luñ ko teg yéen a tax ñu teg ko ko. Kon maa ngi sàkku yéen ñëpp ngeen maase mobilisé wu, àndandoo ngir que ñu mën a jëlee li fi nekk, ndax li fi nekk kat, bu ngeen bëggee jàmm am ci réew mi comme ni ko sëriñ sàkko, bu ngeen bëggee dal am ci réew mi comme ni ko sëriñ sàkko, bu ngeen bëggee ki fi nekk bañ fee def troisième mandat, kon yéen ñëpp na ngeen ko sanctionné. Nga xam ne le 31 bii ñëw moom ngeen war a dagg seen bu mu njaam yi nga xamante ni Macky Sall takkal na leen ko, ngir que maanaam ñu mën a am majorité, delloowaat Assemblée nationale, joxaat ko gëdda, samp premier ministre boo xamante si coalition bi lay jógee, pour Sénégal yi seen dund mën a yomb, seen dem ak ñëw mën a yomb, ñu am liggéey, bañ a dem di dee si àll bi. Loolu moom rek daan woon naa ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sa wax ji dëppoon nag say jëf, góor gi wàccoon nga ñun.
Yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Naan mag la manul, wax ju yàqu la, mu ngi def lu ndaw li manul. Mag ne mata bàyyi ci réewoo. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat. Darfour, Guinée Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance, adduna bi yëpp a jóg di seede laay bëgg jàmmam. UNESCO woolu ko mu ñëw sargal ko, prix Houphouët-Boigny bi firndeel ko. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Yitte dafa metti te nitu tey yàkkamti nen doo ko jëriñoo mukk te tojuloo ko. Chantier yaa ngi nii, foo jaar ci réew mi teg ci sa bët, weddi gis bokku ca. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Yar ca ba ngay ndaw. Xale boo ko bëggee di ko aar, yar ko, jàngal ko. La case des tout-petits njëriñ a ngi nii.